1h di benn waxtu jot ca parc Niokolo-Koba ak parc Hann, ñu di ko génn ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, ministre environnement bi woon Abdourahmane Diouf siiwal dem bi muy dem ne nit ñi bokk ci cabinet toog nañ 9 weer fayikuñu, mu nekk lu doy waar. Ñaar moo mën a am: yéexaayu procédure ci administration bi, wala bokk li Abdourahmane Diouf ñàkk neexool woon ak premier ministre woon di Ousmane Sonko, bu ñu sukkandikoo ci borom xam-xam. Discours bu ñëpp rafetlu la njiitu réew mi def démb bi ñuy sargal téeméer ak màggal 100 atu président Abdoulaye Wade. Ay borom xam-xam ci wàllu discours gis nañ parce que président Bassirou Diomaye Faye wax na nag li mu bëgg a wax ci lu leer te tuddul kenn. Gis sup Fama John ci xibaar yi. Tey di bés bi ñu jagleel anam gi ci àdduna bi, fekk nag géej gi di gën a avancé saa su ne ci gox yu bëri ci réew mi. Ay borom xam-xam wàllu environnement di ñaax nguur gi mu jukk teel te jëli matuwaay. Tàggat yaram, dirigeant yi Teungueth FC di wax yoon wi ni jaar ba jël championnat football bi ren ji. Ñi yëngu tamit ci wàllum tàggat yaram tontu ministre bi fi woon di Khady Diène Gaye, gannaaw bi wax ne ay lobby ak tamit seen mbirum bopp moo leen tax a jukka. Gis-gis ñi waxtaan tey sax wàllum championnat bi jeex, bilan saison bi ak li nekk ci kanam, mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Kadeexlu Abdou Khadre moo nekk ci machine bi. Mbokk ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru dikk bëccëg gi dañ koy door wàllum yoon ak sûreté urbaine bu Kaolack ak dëkk loxo nag ay nit ñi doon yëngu ci càccum moto Jakarta foofu la ci diwaan ga. 7 nit teg nañ ci loxo, ñett ñi sax ñoom ay sàcc lañu, ñoo doon def lu ñu mel. Yeneen ñeenti nag nit ñoo xam te ne ñoo ko doon jaay. Opération boobu nag ñu def ko gannaaw plainte yoo xam te ne borom moto Jakarta yi foofu la ñu ngi ko doon def. 7 moto sax jot yin sàccoon jot na feeñ, ñetti ca Kaolack, yeneen ñeent yi feeñee ca diwaanu Kaffrine. Wéy ci xibaar yi, wax ci kàddu yi nga xam te ne Abdourahmane Diouf doonoon ba fii ministre environnement yëkkati na ko démb bi muy jébbale ngay kak footu. Moom mu xam ne ñi mu indi ca cabinet toog nañ 9 weer yoo xam te ne fayeekuñu, maanaam diir gam fa nekk yëpp fayeekuñu benn yoon. Loolu nag jëri laaj lu mën a indi lu ni mel. Ay borom yi xam-xam ne ñaar: benn mooy li mu ñàkkoon a juboo nag Ousmane Sonko, premier ministre bi woon, nga xam te ne neexawuñu, wala bokk mu nekk yéexaayu procédure administration nga xam te ne par yenn saa yi del temps. Leeral yi Mouhamed Alim Ba.
Amadou Wogne bokkoon na ci conseiller technique yi nekkoon ci cabinet ministre docteur Abdourahmane Diouf, nekkoon ancien ministre de l'environnement. Def na fa 9 weer, fay ñu ko benn mois salaire.
Ginnaaw ñoom ba ñu saytoo ba saytu, def nañ 4 weer doog ñu ko delloo. Bi ñu ko delloowee ni ñu dafa am yu si manqué, ñu ne leen ah, lii kat ci manqué li ko wund mooy ñii ngeen xam ne ñoo nekk cabinet bi, ñoom ñoo nekkoon enseignement supérieur, donc duñu leen defaral dossier bu bees, dossier bële rek la ñuy jël transmettre ko, dugal ko, yéen ngeen dawal. Ñoom ñu ne déedéet, dañ leen defaraat dossier yu yees. Ñu ne ah, kon nañ defaraat dossier yu yees joxaat leen. Si lañ defaraat dossier yu yees joxaat leen. Ñoom ba ñu ko defaraatee, toogaat na 2 weer muy 6 weer, donc ñu joxaat dossier bi, ñu ngi baax na, arrêté yaa ngi noonu, téye leen. Ginnaaw boo jotee arrêté yi nag, yow da nga koy jox fonction publique, ñu leen ah, jox nañ leen kat arrêté yi, defal leen ñu contrat. Ñoom itamit ñu def 2 weer pour doog ñoo defal contrat. Man mii di wax ak yow te bokkoon ci cabinet bi di conseiller technique, le 22 mai bii passé si laa doog a signé man sama contrat, muy 15 mi fan avant ñu génne ministère bi yóbbu ñu pétrole. Cela veut dire que ni ñun toog nañ 9 weer ci ay yéex yéex ak ay lëñbët yoo xamante ni xamuñu lu ko wun.
Moom nag Amadou Wogne newul ni ancien premier ministre Ousmane Sonko moo bloqué li nu mel, waaye nag yëf yi daf ko jaaxal ndaxte ñeneen naataangoo yi mu nekkaloon ci yeneen ministères yi, ñoom jot nañ seen salaire nu mu waree temps boobu yëpp.
Jubluwuñ ci sax politique, jubluwuñ ci sax naan non, kii moo ko def wala kee moo ko def, waaye liñ ci jublu mooy xam ni àq ak yelleefu képp kuy liggéey la. Te je pense que ni état ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir dégg nañu ko, te képp koo xam ne dañ lay defloo loo xamante ni jubul wala lu yéexal ay mbiru kuy liggéey, jàppal ne defoo ko ki nga xamante ni mi ngi liggéey, mais yaa ngi koy def Sénégal, yaa ngi koy def état du Sénégal. Te loolu képp koo xamante ni dégg nga ko ci dëkk yi nga xam ne ñu ngi pelloog ñoom, doo ko rafetlu, di nga ko ñaawlu, ndax li nga xam ne mooy politique warul dugg ci mbirum administration.
Naka lañ mën a comprendre li nu mel ci administration bi, yenn dysfonctionnement yi? Abdou Fouta Diakhoumpa nekkoon ancien inspecteur du travail di ci àddu.
Yeexaayu administration bi ñëpp xam moo ni demee, wante nag mën naa am aussi que ci yoon woowu dossier bi di aw, mu am koo xam ne da koy téye.
Da koy téye parce que am na si loo xam ne dafa manqué ci dossier bi, ba moom ci boppam da koy téye ci coobare boppam. Donc loolu mën naa aussi expliquer yéexaay bi. Mais yéexaayu 9 mois moom, bu dee mat na 9 mois, au delà de daal de 4 mois, xaay boobu yéexaay bu anormal la, parce que luy circuit bi yéex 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 yéex, te 3 weer yi war nañu ko mën a defar.
Nu mantamel lii mooy gulet conseil technique yooyu am problème li du mel, ndaxte cabinet boobu moom moo nekkoon ci ministère de l'Enseignement supérieur, ñu reconduire ko ci ministère de l'Environnement. Ñenn ñi jàpp ni bi docteur Abdourahmane Diouf commencé woro gis-gis ak premier ministre, ñàkkul ni loolu bokk na ci lu indil yenn blocage.
Mouhamed Ali mu baax, docteur Abdourahmane Diouf nekk léegi kon ministre de l'Énergie et du Pétrole. Ñoom ministre yu bees yi ak ñeneen ña fa nekkoon, tey ji la ñuy amal seen conseil des ministres bu njëkk, mu nar a nekk nag ci njiitalu kon président de la République Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre bu bees bi di Aminou Lo. Te gouvernement bu bees bi nag, rawatina ki ñu dénk wàllu tourisme, waa Tamba ni ngi koy xaar. Nee na nag doomu diwaan gi la di Alpha Thiam tax ñuy xaar mu saafara jafe-jafe yi nga xam te ne tourisme mi ngi koy jànkonteel foofu la ca diwaanu Tamba. Ñoom nee nañ war nañu mën suqali tourisme, ndaxte foofa ca Tamba bëri na ay bërëbu noppalukaay. Dañuy déglu Mamadou Camara wax ci turu ñi yëngu ci wàllu tourisme foofu la ca Tamba, ay kàddoom ci micro Pape Ousseynou Diallo.
Tourisme Tamba fu mu toll nii dafa nekk ci ay jafe-jafe. Lu ko def jafe-jafe parce que jaayituñu ko au niveau international, jaayituñu ko au niveau national. Donc tey ji boo seetee village artisanal bu nga xam ne foofu ñëpp la doon dem di jënd, amatul dara, parce que ñu fa nekk toog nañ bo seen bagage yëpp yàqu nañu, gisatuñu client, gisatuñu dara. Donc tourisme Tamba tey dafa dee complètement. Mais am nañu yaakaar parce que bu Diomaye demee ba tab doomu Tambacounda pour mu jiite tourisme national, loolu ñun sunu mbett la, parce que tey Alpha Thiam ñu ngi koy souhaiter bienvenue, te xam nañu ne am nañu espoir comme doomu Tamba la, dina def lu bëri pour Tamba. Dëgg la sax ministre de la République la, mais je pense que tey du mun a fàtte Tamba fu nga xam ne foofu la dëkk. Donc ñun ñu ngi koy souhaiter la bienvenue, te ñu ngi am yaakaar bu rëy ci moom, te ñu ngi koy woo mu jege ñu, ñu waxtaan ci mun a ñu mun a partager pour développer tourisme Tamba, parce que tey Tamba am na lu toll ni parc national Niokolo-Koba, yeneen affaire yi nga xam ne ñoo ci topp rek ñoo marché utu. Mais am nañu espoir ak moom, ñu ngi koy dalal bu baax.
Nekkoon Mamadou Camara yor kàddu ko ñi yëngu ci wàllum tourisme foofu la ca Tamba. Mu ca Tamba sax la ñuy des, préfet bu département bi kon ministère infrastructure xam ne askan wa dañuy tàmbali liggéey jëm ci defaraat route nationale numéro 1 ci booru stationnement, niveau stationnement bu police, ci booy génn Tamba di ñëw Dakar. Liggéey nag ñu tàmbali ko altine bi, 1 fan ci weeru juin lañ ko tàmbali. Kon nee na nag ñuy ñaax borom moto yi ñuy moytu bañ a vitesse, naka noonu tam wàllum kaaraange, lépp luy matuwaay ñu sàmmonteeg moom. Une heure tegal 8 minute ca Bala ak Goudiry yi nekk ci diwaanu Tamba.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Mooy ci xibaar yi wax ci leneen di kàddu yi nga xam te ne président Bassirou Diomaye Faye yëkkati na ko démb ci xew bi jëmoon ci màggal 100 at yu président Abdoulaye Wade. Ñëpp nag rafetlu ko, di gën nag ne discours bu mat la, ak ay boroomi xam-xam ci wàllum communication ne nag matale na, donte sax liñ ci gis moo di ne président gaaruwaale na, tuddul kenn, waaye li mu bëgg a wax moom wax na ko ba mu leer. Fama Dione.
Jàngat bi ñu ci jëkk a def mooy li ñuy woowee sur la forme, mooy ni mu defee discours bi démb. Momar Thiam di conseiller en communication ni seetlu gi moo di président de la République léegi wax ci mbooloo nekkul lu ko jafe, lu mu maîtriser la sax.
Discours ba mu def démb wane ne moom tey jii costume président bi, yére bi daf ko sol mu fees ko dell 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 dell. Wane na ko ci waxin wi, wane na ko aussi ci tegtal yi mu def ci biir waxin wi, te wane na ko aussi ci enseignement yi ñu ci mën a tirer. Moom mu yelloo ko, moom bëgg aussi classe politique bi, opposition, société civile ak yëpp yelloo. Donc tey dafa nekk benn président boo xam ne dafa fees fonction bi, fees na fonction bi, nekk président boo xam ne dafa mel ni ku ñu libéré, maanaam koo xam ne dafa gën a féex ci li mu war a def, ba pare nag jël mbubu bi sol ko ba mu mat, mu war ko exercer. Léegi nag loolu communication la, maanaam wax la.
Xar kanam yi mu yore, na mu taxawee, na mu doon tourner, niki ni mu doon defee ay gestam, lépp lu jaar yoon la. Amadou Mokhtar Sy, docteur en sciences du langage la, nekkit jàngalekat ci département linguistique ci université Cheikh Anta Diop.
Président Bassirou Diomaye Faye, boo déglu kàddu gi da ngay gis yi nit koo xam ni dafa gëm boppam, taxawaayam kaf ko wane, ndaxte boo gisee nu muy xoolee nit ñi di def ay gestes, donc lépp ànd day wane ni vraiment nit kuy def xam lu muy doon wax te dominer carrément discours bi.
Léegi nag bu ñu ñëwee la ca biir discours bi mooy la mu doon wax, ginnaaw na mu ko waxee la nga xamante ni loolu la doon wax. Discours chef de l'État.
État bi dafa bëri ay message yoo xamante ni jagleel na ko classe politique bi, jagleel na ko ndaw ñi. Momar Thiam moo ko wax.
Président bi mu jëlee fonction ba léegi, dafa yor premier ministre boo xam ne ñenn ñi dañ doon wax ne kooku dafa mel ni ku nekk un président bis, muy l'ancien premier ministre Ousmane Sonko. Boobu ci première intervention sax, moom ci boppam dafa waxoon ne bu mu xool fauteuil bi rek, na ko xool bu baax a baax a baax, te dinaa ko jox sax ay pouvoir yoo xam ne nii dina gën a dëgëral taxawaayam.
Parce que moo doon wax naan: "Je veux un premier ministre fort."
Fort et super fort. Et loolu dafa nekkoon loo xam ne nii dafa xawoon a wàññi dayoom en tant que président de la République. Et léegi nag gis nañu comme premier ministre boobu nekkatu ko, te moom nommé na beneen premier ministre boo xam ni moom ci boppam nee na taalibe la, luñ ko sant lay def, luñ koy jaar lay jaar.
Suñu ñaari xaltukat yi nag ni léegi am nañu président de la République boo xamante ni dafa nekk à l'aise. Léegi fonction bi ñu ko jox, mi ngi koy assumer ci na mu waree.
Fama Dione, moom président de la République boobu Bassirou Diomaye Faye, waa Pastef ya nekk ca Kaolack di sakku mu rafetal digganteem ak Ousmane Sonko, ñu toog waxtaan xool ñuy jubóowee gindeeku seen diggante. Dañ ci déglu Cheikh Baye Mbaye Niass, moom nag mooy coordonnateur MODAP di mouvement doomu daara yenn Pastef ya nekk ca Kaolack. Ay kàddoom ci micro Fatou Mbow.
Kon mënuñ ñëw ba fii nii nag mu am jafe-jafe boo xam ne am na ko moom ak président partem, yenn nit yi di ci dugg di ci wax yoo xam ne wax yi dafay gën a yàq, parce que am na ñoo xam ne seen wax yi, wax dëgg Yàlla, moo tax diggante bi gën a am jafe-jafe. Te loolu te ñooñu, man damaa jàpp ne sax bokkuñ ci suñu parti. Ñuy détourner yenn opinion publique bi bañ continuer loolu di ci wax, di fay bor ci wax, di ci leble. Waaye képp ku am responsabilité ci parti bi, man gisaguma la nga génn maanaam wax ci diggante président Diomaye ak président Ousmane Sonko. Te am naa yaakaar ne ñooñu bu ñu jugoon wax ci, maanaam en tant que ñoo xam ne ay responsable, en tant que ñoo xam ne dañoo xam parti bi, xam logique parti bi, xam idéologie parti bi, yàgg ci, yaakaar naa ne jafe-jafe bii du am. Mais dafa mel ni dañoo bàyyee affaire bi rek ñaar ñi nga xam ne ñoo ko seq, dégg nga, ay ñeneen di jaar ci pegg bi di wax lu leen neex, di ci gën a xampu, dégg nga, ba yëf yegg fi mu yegg. Waaye man li ma jàpp ne en tant que président Diomaye ak président Ousmane Sonko ay frère lañu. Lii différence politique la te divergence politique la tamit. Ñun amoon nañ divergence politique ak Macky Sall, mais mujj ñoo dem toog ak moom. Waaw, kon Diomaye ak Sonko bu ñu amee jafe-jafe tamit, est-ce que ëllëg mënuñoo toog waxtaan, négocier, d'accord ci yenn yi njuboowul? Kon man daal li may wax daal mooy ñun ñu ngi ci ligne suñu parti, dégg nga, président de la République ñoo ko fal, dinañ ko contrôler ay ministère am. Ministre yi nga xam ne dañ leen jox ay responsabilité tamit, li ñu leen wax mooy nañu jege askan bi, déglu askan bi, liggéey ngir askan bi, parce que ñun loolu lañu digge woon en fait.
Nekkoon Baye Cheikh Mbaye Niass di njiitu MODAP, mouvement doomu daara ca diwaanu Kaolack. Diggante boobu tamit ñeneen ñi ci addu di mouvement Dëggu, ëmb nag ay jàngalekat nekk ca Mbour. Ñoom tamit li ñuy wax mooy président Bassirou Diomaye Faye ak président bu Pastef Ousmane Sonko nañu waxtaan juboo, ndaxte loolu askan di xaar ci ñoom. Lu ko mooy nag war lay doon ci askanu Sénégal yi jaayoon ne Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Dañ ciy déglu njiitu mouvement Dëggu, Mame Balla Mbacké, ci micro Ndeye Mati Dieng.
Lii ñu fi gis jamono yi muy am, ku ne nga ñàkk ki kersa ba njiitum réew nga taxaw man di ko wax kàddu yu doy waar. Loolu dañoo wax ne ànduñu te kenn waru koo bàyyi muy wéy. Nit ki bu nekkul ci dëgg, nañ ko wax ne ko nekkoo ci dëgg. Bu sàllaloo kilifaam, nañ ko wax ne ko kii sa kilifa. Ñun nag suñu kuréel li ko yitteel mooy dañoo jàppe suñu bopp mouvement boo xam ne ni li ëpp ci li muy def li ñuy wax action citoyenne la. Lan lañ mën a def ñun ngir suñu askan? Ñun ñi nekk ay jàngalekat nekk ci mouvement bi, tàmbali nañ ko ci lañ jëm. Dañuy dajale xale yi di leen defar ay cours de vacances, dañuy dajale xale yi di leen jàngal nu ñuy waxee ci public. Bëri nañ fii ñoo xam ne ni def nañ ay métiers yu bëri, moo xam ci médecine la, moo xam ci mécanicien la, moo xam ci baykat la. Yooyu yëpp fexe nañ ba mouvement bi am nañ ko. Te li ñu bëgg mooy taxaw ba ndaw Sénégal ku ci nekk am foo xam ne ni fa nga yóbbu. Dañoo wax ne lii am diggante Diomaye ak Sonko, ñoom ñaar seen ñàkk ànd du lu ñu diggoon réew mi nag. Dañoo waxoon ne Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Kon nañu ànd defar réew mi. Bu ñu demee ba tàggalikoo man la ñàkk, nañu tàggalikoo ci njëkk ak ci teraanga, ndax suñu borom mooy joxe nguur te noppi na ba noppi. Kon ñuy wax ne président Diomaye, sénégalais bu ne fii ñu koy waxee, sama maam Mbaye Si ma ca Tiwaawoon, sëñ Muntaxa ma ca Touba, sëñ Maye Ñas, ñoom ñëpp fi mu ne nii buñ gisoon Diomaye la muy nekk nekk xale, danañ ko jox benn worma. Ëpp nañ 18 million. Képp ku jàpp ne benn nit moo war a defar réew mi, nax nga sa bopp. Dañoo war ne kenn waratu la wax. Sëñ Abdoulaye Mbacke mu baax ma nekk ñetteelu xalifu Serigne Touba, am na lu bëri lu mu def ci mouvement bi. Bi muy defar Touba, ay mbokki boppam ñu jege woon biir Touba dañoo taxaw ne du fi amee. Waaye nag kon njiit dafa war a ñeme li muy def.
Mu nekkoon Mame Balla Mbacké, jiite mouvement Dëggu nekk ca Mbour. 1 heure tegal 15 minute ca Kër Mbukki ak Nganda nekk ca diwaanu Kaffrine.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Dem foofule ca diwaanu Kaffrine, waxti ñaxtu askanu kër Ibrahima Mbaye di dëkk bu fa nekk. Dëkk boobu nag bokk ci commune bu Jamal. Ñoom doxum ñaxtu la ñu amaloon ngir sàkku courant, ndox ak ñu saafara jafe-jafe yoo xam te ne ñi ngi koy jànkonteel. Mor Diop moo jiite association élèves étudiants yu kër Ibrahima Mbaye. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Ndeye Awa Bey.
Dëkk bi dëkk bu mag la, dëkk bu yàgg la. Kilifa diine moo ko sanc yàgg. Dëkk bañ ko sanc ak léegi 1929 ba léegi courant amu fi, dara amu fi, du yoon du dara. Ñun nag ñu ngi interpellé président de la République ak premier ministre am fii ci kër Ibrahima Mbaye. Bëgg nañu courant, bëgg nañu courant, lëndëm na trop. Suñu diggante courant bi mi ngi nii, diggante fii ak Jaamal matut sax 6 kilomètres, diggante fii ak Secrétaire ko matut 4 kilomètres. Léegi nag yow président, ñu ngi lay ñaan nga jàppale nu. Ñun kat ci réew mi lañ bokk. Lépp loo xamante nii citoyen war na ko cim réew, ñun ñu ngi koy def ci réewum Sénégal mii. Kon nag lépp loo xamante ni, waaw, lépp loo xam ne mooy li dëkk yépp am ci Sénégal, moom lañ bëgg fii ci kër Ibrahima Mbaye. Courant la ñu bëgg, courant la ñu bëgg fii ci kër Ibrahima Mbaye. Dëkk bi yàgg na, dëkk bu am daanaka 100 at yu manqué tuuti, courant amu fi, dara amu fi, ay lampe pétrole, ay cheb bu la ñuy taal, amuñu dara.
Ki doon wax kon mooy Abdoulaye Mbaye. Abdoulaye Mbaye moo doon wax kon ci turu askanu kër Ibrahima Mbaye nekk ca diwaanu Kaffrine. Mor Diop kon ci français bi la waxoon Ibrahima Mbaye, Abdoulaye Mbaye kon moo wax ci wolof bi. Tey 5 fan ci weeru juin di bés bi nu jagleel environnement, maanaam alam gi ci àdduna bi ñu koy màggal. Tax nag RFM samp laaj ci lu jëm ci wàllum géej gi ni mu gën di avancé saa su ne, juri loraange, askan yi bëri di ci loru. Tax sax ba ay borom mi xam-xam ne nag jot na nguur gi jug ci jëli matuwaay yoo xam te ne dinañ fexe ba saafara jafe-jafe boobu ñeel wàllum géej gi avancé saa su ne. Dañ ci ànd ci ànd mu kalsum li ci gëstu bi mu ci def.
Fii ci Sénégal bëri na gox yoo xamante ni askan yu fa dëkkee ñi ngi jànkoonteeg ak rek érosion côtière bi ñu leen jural ay jafe-jafe yu bari ci seen wàllum yëngu-yëngu. Njeexital yi nag bari nañu, li koy jur itamit bari na. Loolee la kii di Mamadou Lamine Ndiaye, nekk coordonnateur bu Observatoire du littoral bu Afrique de l'Ouest, di firnde.
Benn bi dañuy wax ay maanaam géej yi nga xamante ni dafay yokk ak houle yi nga xamante ni dañuy gën a am doole, te dara waralu ko lu dul changement climatique bi. Am na ci loo xamante ni sababu nit la, moo tax ñu naan li mooy li ñuy wax urbanisation rapide. Soo demee ci littoral bi, yenn côté yi da nga koy gis mooy érosion côtière bi, yi ay suuf yi nga xamante ni suuf mbay la aussi yoo xamante ni érosion bi da koy menacé.
Buñ sukkandikoo ci ñi nga xamante ni seen xam-xam.
Yi da nga koy gis mooy érosion côtière bi, yi ay suuf yi nga xamante ni suuf mbay la aussi yoo xamante ni érosion bi da koy menacé.
Buñ sukkandikoo ci ñi nga xamante ni seen xam-xam dafa màcc ci wàllum érosion côtière, lu ni mel nag day gën di yokk at yi di ñëw. Ci Sénégal nag bëri na ay gox yoo xamante ni jamono yi géej gi ni muy poussé sonal la leen lool. Professeur Pape Goumba Lo, nekk géologue environnementaliste, xam-xamam màcc ci wàllum rek aar bërëb yooyee, di ñaax askan wi.
Zone touristique yi ñu ngi dem, zone agricole yi ñu ngi dem, ñu ngi am ay problème ak nappukaay yi ak fii ñuy nappee. Léegi nag li ci gën a fës nag tey mooy suñ bëggee dëkk ci tefes gi, il faut ñu xam na lañ koy defaree. Du toxu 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 jógee problème, il faut ñu toog ci tefes gi. Léegi yi war ñu jógee ci tefes gi, dañ fa war a toog ñu aar ko. Ñu ko waree aar nag, mën nañ ko aar. Am na ay tabax ñu ci mën def suñu kanam gañewaatee ci géej, xale yi toog di liggéey, napp bu gën bari. Mais loolu il faut mu nekk dañuy jox valeur suñu littoral bi ba pare aménager ko mu nekk suñu njëriñ.
Ci yooyu la jafe-jafe, ki nga xamante ni moo di coordonnateur programme centre suivi écologique ma ngay indi ay pexe jëm ci wàllum rek ñu taxawal ab observatoire national ngir rek gën a taxawu askan wi nga xamante ni ñoom la mbir mi di lor. Mamadou Lamine Ndiaye.
État mu ci def jéego bu rëy, ndax mu ngi mettre en place actuellement benn observatoire bu xamante ni c'est au niveau national, boo xamante ni bés bu pare moom rôle boobu moom moo koy jouer. Ay ouvrage de protection mën na nekk ay ouvrage yoo xamante ni dur la comme yi nekk Saly, ak yeneen ouvrage yoo xamante ni li ñuy wax ay solutions fondées sur la nature comme ay reboisement.
Bés bi nga xamante ni moom la ñu jagleel wàllum alom gi tax na ba ñi nga xamante ni seen xam-xam dafa màcc ci wàllum rek érosion côtière di woote rek ngir ñu amal ab mobilisation bu yaa ci rek géej gi na muy poussé ak rek coppite yi am ci jaww ji. Ñu jàpp ne rek bu ci ñëpp dugalee seen loxo, mën nañu aar li nga xamante ni mooy di zone côtière yi ngir rek fexe ba askan wi dund fa dund gu ñoŋ.
Mu kalsum li bokk na nag ci li yàq jaww ji, wàllum pollution, maanaam saxaar yi nga xam ne day dem ci jaww ji di indi jafe-jafe réew yi. Sénégal nag bokkul ci réew yi nga xam te ne Def lu ñu mel di polluer, tax sax ba Alliance des écologistes du Sénégal mu gis ne jot na nag ñu xool ni ñuy fexee ba am koppar yu doy ngir nag mun a taxaw moytu loolu lee di pollution boobu nga xam ne yàq jaww ji. Baye Sall Mar mooy secrétaire général Alliance des écologistes du Sénégal, ñu déglu ay kàddoom ci micro Youssouf Bodian.
Tey jii nii, bu ñu xoolee ci li nga xamante ni mooy wàllu conséquence, bëri na ci wàllu géej gi, avancée de la mer, bëri na ci li nga xamante ni moom mooy ay incendie ak ay glaciers yuy disparaître ak intrusion marine entre autres. Ñoo ngi toll tey ci pratiquement 1,1 degré, te bu fekkee agiruñu de façon globale, adduna bi fi lay xarnu bi jeex dinañu toll daanaka ci 2,4 wala 2,6 degré. Te loolu nag benn ci conséquences yi dinañ toll foo xamante ni kenn dootul mën a soutenir coûts yi nga xamante ni moom mooy lié ci loolu ñuy wax les événements extrêmes. Préserver aussi les communautés vulnérables, maanaam fii boo jëlee ñi nekk ci booru géej gi ak ñi nga xamante ni ñooy yëngatu ci wàllu mbay ak yooyu. Jàpp nañ ni nag tey jii réchauffement climatique bi, conséquences yi bëri na, mais ñoo ngi dépassé barre bi nga xamante ni moom la ñu signé woon fële ci accord Paris, muy 1,5 degré. Moo tax ñu jàpp ni chaque fraction de degré rek day daal di compter, parce que dootul menace bu lointaine la, lu ñuy dund la te mi ngi remodeler suñu dund tey jii ci kaw suuf. Gis nañ ni il faut que ñu agir ci wàllu financement. Moo tax ñun ci wàllu appel bi ñuy lancé, Alliance des écologistes du Sénégal, ñoo ngi appelé daal pour que ñu am action collective pour le climat. Beneen bi mooy ñoo ngi appelé à ce que ñu intensifier financement yi, mën na jóge nag ci secteur privé ak ci secteur public, pour mën a renforcer suñu adaptation. Te aussi ñu xam ni financement yooyu bokkul ak dara, ñu bañ a accroître aussi proportion dette bi nga xamante ni pays yu mel ni suñu bos, muy les pays vulnérables aussi, am nañ ko.
Mu ne woon Baye Sall Mar, secrétaire général Alliance des écologistes du Sénégal. Dem ba diwaanu Foundiougne, ñi yëngu ci wàllum wér-gu-yaram, tourisme ak environnement bëgg nag ñu jëfandikoo xarala bi di IA, intelligence artificielle, ngir nag di teel a xam jàngoro yi dem ci nit ñi. Loolu nag nee neen dina nekk loo xam te ni dina tax ñu gën a fàggu gi, ñu gën cee taxaw. Ñu xam ne ko nag ci ndaje boo xam te ni ñu ngi ko doon amal foofu ca Foundiougne. Ñu leeral yeeg Aminata Goudiaby.
Ay acteurs yu bëri jógee ci secteur yu wuute, ñoom ñoo dajaloo woon lu tolloog 3 fan, ñu doon leen tàggat ci li nga xam ne moom moo di intelligence artificielle. Fi mu ne nag nee ñu IA nekk na lu am solo loo xam ne mën nañ cee sukkandiku ngir di teel a gis li nga xam ni moom moo di mbas yeeg yu ni mel. Formation bi nga xam ne nag moom la ñu defal acteurs yi nekk ci Foundiougne, ñi ngi ko jagleel feebar yi nga xam ne léeg-léeg mooy jóge ci mala di dem ci nit ñi. Sylvain Landry Biram Faye, socio anthropologue la, te itam moom mooy coordonné projet bi di AI for the Click ci Sénégal.
AI for the Click benn projet la boo xamante ne bi day sukkandiku ci jumtukaay yu bees yi, xarale yu bees yi nga ñu koy woowee intelligence artificielle, pour seet nan la mën a ñoŋal saytu gi ñuy saytu bépp xeetu jàngoro boo xamante ne mën naa law, andi ay njeexital ci alam gi, andi ay njeexital ci nit ñi ak ci mala yi. Donc tàggat nañ leen ci wàllu saytu, surveillance, tàggat nañ leen ci wàllu concept One Health.
Projet AI for the Click nag, ñoom ci li ñu sukkandiku men mooy li ñuy wax One Health, mu di une seule santé. Atu 2023 lañ ko lancé moom projet AI for the Click. Foundiougne nag bokk na ci gox yi nga xam ni ñoom ñooy zone pilote bi, waaye laata loolu jot nañ koo doxal ci yeneen gox yu nekkee ci Sénégal, mu bokk ci Podor.
Nous avons déjà développé une première version de la plateforme qui a été testée à Podor, Saraya et Pikine, qui sont des zones épidémiologiques assez sensibles. Et cette première version a permis de détecter les premiers signaux faibles de la fièvre de la vallée du Rift à Fanaye.
Ñi ñu doon defal formation nag, ku ci nekk jox nañ la sa attestation. Ñoom nag fi mu ne li ñu sàkku ci ñoom ñooy ñu taxaw temm di bokk ci ñi nga xam ni ñoom ñooy faggandiku yenn feebar yi nga xam ni ñooy sonal léeg-léeg askan wi. Projet AI for the Click, ñoom li ñu bëgg mooy gën a doole li nga xam ne moom moo di santé humaine ak itam santé environnementale. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Ana Rocha lañ ci àndal. Ana, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Hadj Ndiogo.
Réewum Guinée lañ koy tàmbalee. Foofu nag mouvement Génération pour la modernité et le développement moo gagné élection législative yi fi amoon dimanche bi
Waaw, démb alxames kon la Direction générale des élections daal di siwal résultat provisoire yu tukkee ci élection législative ñu doon amal foofee ca Guinée 31 fan ci weeru mai gi ñu génn. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak njiitu réew ma di.
Président Doumbouya nee nañu ñoom ñoo jël lu ëpp ci siège yi ñu war a séddale gannaaw élection yooyule yu weesu kon ñaari diwaan muy Bessia ak Koundara. Waaye ci yeneen i xibaar yu tokkee ci ay média foofee ca Guinée, ay formation politique yu bëri nee nañu dinañ saisir yoon gannaaw élection yooyule. Am nañ 2 fan ngir daal di déposer seen recours ci kanam Cour suprême bu Guinée. Ñu daal di wutali République démocratique du Congo, wax lu soxal mbas mi foofee ci li nga xam ne moom moo la ñu daal di jël ci wàllu matuwaay. Mel na ni mu ngi ci bëgg am ndam, ndax ci bilan bu mujj bi kilifa yu Congo yi nee nañu dal na xeex, donte ne nag am na ay obstacle yu bëri yoo xam ne ñu ngi wéy ci xeex jàngoro Ebola boobule. Awa Mbaye.
Feebaru virus Ebola ci République démocratique Congo, gannaaw 20 fan bañ ko fa déclaré, bilan bi mooy 381 ñoo fa am jàngoro ji, 63 ñàkk ci seen bakkan. Kon ndeete feebar bi, bu ñu koy xool, 100 boo jël lu yées 17. Ñu gis ne nag lu faible la, wuuteeg loolu liñ doon tiit, ndax dañoo jàppoon ne jàngoro ji ñi ko am ëpp nañu loolu ba noppi li muy faat gën a gaaw. Xeetu virus Ebola ba nekk foofee ca RDC di Bundibugyo amul ñàkk, amul traitement bu koy faj. Waaye ci kàddu ko ministre santé publique Samuel Roger Kamba, nee na li leen may résultat yi mooy saytu bu gaaw di dépistage boo xamante ne du xaar lu yées 24 heures ñu jot si, te loolee da leen may ñu gën a xam feebar bi, wàññi bu baax wàllante bi ci biir askan wi. Fi mu ne nii, 25 gox ñoom ñooy dund épidémie virus Ebola ci RDC, diggante Ituri, Nord Kivu ak Sud Kivu. Gox yooyu nag am jafe-jafe lu ñu dundee ba noppi dambeeg dikk bi tagatémbe, waaye ñu ne situation baa ngi wàññeeku bu baax bu ñu ko méngaleek ndoxteelu épidémie bi. Ministre bi ñu dénk wàllum santé publique di woo askan wi, nee na bu ñu bàyyeeku ci xeex bi, nañu ko gën a tengal ngir épidémie virus Ebola génn ci seen réew.
Awa Mbaye, ana dañuy dem ba réewum Niger. Foofu nag 49 nit ñoo faatu, mar moo leen faat gannaaw bi seen camion panne woon.
Waaw, oto bi mu ngi yebaloon lu ëpp 100 ci ay nit di ay doomu Niger. Ñu ngi jóge woon Mali, foofee nga xam ne fa la ñu def seen fetu tabaski ci seeni mbokk. Jéye bi nag mu ngi am ci diwaanu Agadez foofee ca Niger. Yeneen i leeral ak Mariama Sané.
Ci xibaar yu ñu yëg, benn camion bi jóge ci benn diwaan bi nekk ci Mali boobu tudd Talandek, toll ci 300 kilomètres balaa ngaa egg ci frontière nigérienne. Camion boobu nag, gannaaw bu mu réeree ci désert bi, daa mujj paan ba tax na ñu bàyyi fa ña fa nekkoon ci biir, amuñu lu ñu lekk ak lu ñu naan. Ci xibaar yu bàyyeekoo ci Apa News, ñu ñu yóbbu woon ngir ñu wàllu leen, ay niw yu bari lañu fekk ci biir camion ba, ba ñu mujjee gas kàmb bu mag ñu suul leen fa. Waaye ci xibaar yu ñu jëlee ci agence de presse nigérienne, xamal nañu ni am na ñaari nit yu jot a dund, te ñoom dañoo dox lu toll ci 50 kilomètres ba ñu jot Asamaka. Ca foofu la ñu amee ndox ba ñu mën faa woote wàllu.
Ñu daal di wutali Afrique du Sud ci fitna bi nga xam ne moom la ñu daal di nemmeeku ci wàllu xeet. Nigéria moom jël na dogal daal di rapatrier ay doomam, lu ëpp 1000 ci ñoom nga xam ne ñu ngi dëkk foofee ci Afrique du Sud. Bu ñu sukkandikoo ci RFI, daanaka tàmbali nañ wàññi nit ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg a dellu seeni réew. Bu ñu sukkandikoo kon ci ki ñu dénk kàdduk ministère des Affaires étrangères bu Nigéria. Ñu fàttali ne xaaj njogu ci fan yi ñu génn bëri na woon ay manifestation anti immigré foofee ci yenn diwaan yi ci Afrique du Sud. Ay xibaar sax di wax ne amoon na ci ay agression, waaye itam yeneen fitna yoo xam ne teg nañ ko ay doomu Afrique foofee ca Afrique du Sud.
Daaneel ak Amérique, foofu nag Sénat ba nangu na koppar yu toll ci 70 milliards, ay junni junni xaalis ci CFA yoo xam te ne war nañ ko génnee pour xeex lii di immigration.
Waaw, démocrate yi nag ànduñu ak boobee projet de loi. Terewul nag daal di nañ ko kon approuvé ca Sénat bi ni ki tey ji ci suba. Mu des nag Chambre des représentants, moom itam mu daal di ko approuvé laata président Donald Trump di ko kon promulgué. Texte bi nag mu ngi amee moom itam ci jamono yoo xam ne coow li bëri woon na loolu ci weer yi ñu génn foofee ca États-Unis ci wàllu immigration, rawatina nag ak jëfinu ICE di police bi ñu dénk wàllu immigration, waaye itam police aux frontières. Haj Ndiogo.
Jaajëf soxna Anna, Anna Rocha ni ko Tom di waxee. Jaajëf soxna.
RFM Sport.
Li nga
Ne moom moo di championnat.
Di ca ndokkeel Malick Daf. Waxtaanee itam kaddu Khady Diène Gaye, jëriñ jëwoon ñu dénkoon ko wàllu tàggat yaram te mu joxe démb lenge yi ka ko fa utu. Nee na ko nag na moytu yenn ci jëf yi ak doxalin yoo xam ne dafa am ci nit ñi nekk ci wàllu tàggat yaram bi di ko jëfee. Ba sax jot na fa yëkkati ay kaddu daal di wili pande ñii di waa CNOS ni seen mandat jeex na, dañu fa war a jóge. Loola yëpp nag daal jirey Clotilde Coly dégg na ko, waaye itam waa CNOS dégg nañ ko. Balla Dieye nekk na ñaari yoon champion du monde, nekk juróom-ñaari yoon champion d'Afrique, ne moom sportif convaincu la, nekkul ci ay njuuj njaaj ak i baara yëgoo, te taxawaay wii du taxawaayu ministre bu joxee lenge. Jot na jokkoo ak Alaaji Ñongu Jën.
Kaddu yooyu, je pense que kaddu yoo xamante ni moom loolu la ressentir, moom la madame Khady Diène Gaye, loolu ressenti moom la. Mais je pense que c'est ci wàllum sport dafa am benn solidarité bu important boo xamante ni fédération nationale yi ak mouvement sportif bi dañ ko am. Te loolu, je pense que moom mooy loo xamante ni ça date pas d'aujourd'hui, yàgg na fi. Ministre yu bëri jaar nañ fi te solidarité boobu dafa mës a am. Maintenant di attaquer ay comité olympique et tout ça, man je pense que loolu amul njëriñ, parce que li gën a am njëriñ mooy lan? Ñu fexe ba sport bi jëm ci kanam, ñu ñëpp ñu nekk derrière notre nouvelle ministre des sports que je félicite de passage, pour que le sport sénégalais mën a avancer. Suñu équipe nationale bi ñu ngi fële di préparer coupe du monde, dañ leen war a ñaanal, dañoo war a être derrière ñoom. Et je pense que le comité olympique, le président Mamadou Diagna Ndiaye, moom wax na ak mouvement sportif yëpp, ñëpp ànd ak moom. Moom du nekk sax candidat déjà ci prochaine élection yi di ñëw ci CNOS. Je pense que li gën a am focus mooy lan? Les Jeux olympiques yi nekk suñu kanam, coupe du monde bi ñu nekk suñu kanam, fédération yi seen compétition yi nekk seen kanam, pour que ñu mën a am ay résultats yu baax yoo xamante ni c'est pour le Sénégal. Et je pense que loolu mooy loo xamante ni moom la ñu war a prôner que autre chose, et que la presse aussi est derrière le mouvement sportif. Je pense que am na leneen chantier yu nekk suñu kanam dans le domaine du sport et ñun ñëpp on doit faire focus sur ça.
Jaañ, dañuy wéy wax léegi wàllum lamb ak combat bi ñuy xaar diggante Reug Reug ak Boy Niang, dimanche lay doon.
Daanaka nag gars yi ngi waaj bu baax a baax ñaari mbër yi nag. Bu ñu sukkandikoo si Papa Dieng, kenn ci suñu gan yi ñu war a am tey jii ci émission Club de Sport, ñaari mbër la yu uute nu ñuy bëree, ndax kee day dóor ba noppi soog a jàpp, kii day jàpp ngir bëre. Kon bu ñu dajee mbir mën naa xew foofu ca arène nationale. Papa Dieng jàngat na seen affiche bi.
Combat bu doy waar la, ndax dafa nekk ñaari xale yoo xam ni li ñu wane ci làmb ji depuis bi ñëwee ba léegi dafa doy waar. Ku ci nekk da nga am ay man-man, am ay pas-pas. Gis nga li nga xam ni Reug Reug def na ko ci bëre simple bi, gis nga tamit li mu def ci MMA bi, gis nga tamit bi mu duggee ci làmb ji ba léegi benn défaite la am ak ay victoire. Donc mu nekk mbër moo xam ni mbër mu naqaree daan la. Wala Boy Niang tamit dafa nekk mbër moo xam ni li ñu naan imprévisible, kenn mënul xam li muy ñëw ci làmb ji, ndax ku gis bëre bi mu bëree ak Balla Gaye, ku gis tamit bëre bi mu bëree ak Sa Thiès, nga xam ne mbër mu mag a mag la. Muy xale boo xam ne tamit mën na xeex, mën na bëre, ba pare juddoo ci ëtt boo xam ne tamit ëttu làmb la. Waaye nag li ma lay wax ci làmb, saa yu bërekat di daje ak xeexkat, xeexkat bi daf koy poser problème. Dama xamul nag loolu Boy Niang dina ko wane wala déet, wala Reug Reug dina nangu loolu wala déet. Moo tax man la bëre la boo xam ni pour ni diw mooy daan yomb ci. En tout cas man xool naa de part et d'autre, il faut que ma gis pour mën a xam kii daan. Te kii daan, comme li ma la wax, il faut mu am dal, il faut que mu am seetlu, il faut mu bañ a yàkkamti, il faut mu bañ a juum. Juum sax buy am na néew, su bëree du baax. Loolu daal moo tax man la malal ñu ngi jëm ci combat boo xam ni combat la boo xam ne ku jóge sa kër dem ci làmb ji doo xam kuy daan, te loolu mooy làmb.
Kon Alaaji, mu ngi noonu, jox rendez-vous auditeurs yi ngoon 19h ci émission bu mag bi, Club de Sport. Ak itam Njambaas dimanche, Grand Prix des éleveurs ci wàllu course fas. Hippodrome Ndiaw Macodou. Su ma yendoon Ndar di sa aser. Dimanche maa nga ca course fas ya.
Gaa yi ngi lay xaar incha Allah, ñoom yaay kat fa nga jëm kon.
Waaw, tubaarkalla, si yaay kat laa jëm.
Incha Allah, jaajëf jaaj.
Tubaarkalla.
Seen plateforme e-commerce Julabi ak seen savon de Marseille La Falaise ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Dagg leen ngato bi, soufflé bougie yi, way way ñu àndandoo feeteel sunu maam Abdoulaye Wade anniversaire am. L'Observateur nañu 100 at, macha Allah, 100 at yoo xam ne jëmm ji bu magalee jëf ji moom dara rasu ci. Yéenekaay bi duñu xamale delloo njukkal ak sargal gi ñu ko doon sargal moom Abdoulaye Wade ci 100 atam démb ci suba la woon ca Grand Théâtre bu Ndakaaru. Koo gëjoon a gis ci waa Parti démocratique Sénégal baa nga gëjoon koo gis ci àndandoo Abdoulaye Wade yi, journal bi nee nañu boo demee fekk ko ca xew. Kàdduy mbaax yu nekk ak seede su rafet su nekk, L'Observateur nee nañu jóge na démb ci ay kilifa jëm ci libéral démocrate bi nga xam ne xeex na lu mat 26 at laata muy dégg monsieur le président de la République. Sud Quotidien nañu bâtisseur bi tabax lu bari, tabax yu bari ci réew mi, moom la réew mi doon sargal démb. Soleil national moom li mu seetlu ci yëf yi mooy delloo njukkal gin ko doon delloo njukkal ak sargal gin ko doon sargal moom Abdoulaye Wade. Réew mi xaarul ba mu jóge fi mu soog di ko ko defal. Ci ak dundam lañ ko sargal ci teewaayu doomam ju jigéen ji di Sindiély Wade mi ñu Soleil national di wax ne def na fa ay témoignages yu fort jëme ci baayam Abdoulaye Wade. Njiitu réew mi di président national Bassirou Diomaye Faye di Discours bu rëy ba mu fa yëkkati, Soleil national xëy na ci dellusi ak ñun. Dellusi na ci Abdoulaye Wade, ci ay vertus ak parcours politique am. Tribune nañu moom président de la République Bassirou Diomaye Faye dem na bay wax ne Abdoulaye Wade patrimoine national. Le Quotidien ne ko mbaax ak baax baax yi mu ko waxal loolee ci gën a tuuti. Nee na ko yaa ñu jàngal ne defante ak bu mu mën di doon waruta jar ñuy tas réew mi. Yaa ñu jàngal ne démocratie du lool nit ki da koy fuqarte ba noppi bëgg koo ngar dajjo. Yaa ñu jàngal ne nguur cim réew bu weesoo Yàlla sunu borom ci askan lay jaare, doole du ko maye, fitna du ko maye, baa ngay wàcc ci mbedd mi. Discours bi mu def démb moom Bassirou Diomaye Faye, Point Actu mi ngi ñu wax ci xëtam mu njëkk ne ab discours la budul gaaw a jug ci xel yi. Anki dina kay nañu wax na fa lépp lu mu jàngee ci góor gi Abdoulaye Wade. Vox Populi nañu sargal na ko, jox ko wàccuwaayam ba noppi nag jóor fa ay doj yu rëy. Réew mi Quotidien mel ne ku naan ñu li wolof naan duma xas kenn waaye dinaa tagg ku baax ba ku bon mere ma. Noonee la Diomaye Faye doxale ci discours démb ba. Kañ na Abdoulaye Wade ngir watal Sonko. La si ne kay nañu discours bu rëy la def, jaare ca sànni Sonko ay xeer ba xolam sedd te tudd ko benn yoon. Journal L'Info di ko dëggal. Li mu bind ci xëtamu njëkk mooy Diomaye jaareen ci anniversaire bi ñu doon feetal Abdoulaye Wade démb ngir samañ kii di Ousmane Sonko ay dëggam. Ci ñi defi seede ak i témoignage ci moom Abdoulaye Wade, ku ko xam lool di Habib Mbaye mi ngi seede lu rëy te am solo ci Abdoulaye Wade. Moom ministre Habib Mbaye newoon conseiller financier bu Abdoulaye Wade, newoon nit directeur général bu MCA, Millennium Challenge Account Diamniadio. Diiru 10 at yi mu ànd ak Abdoulaye Wade, bari na yu mu dund ak moom yu mu xëy di nettali ci L'Observateur. Bokk na ci li mu ne vision bu rëy te yaatu bi Abdoulaye Wade amoon tax na moom rek moo mën a fekk àll bu mel ne Diamniadio mu soppi ko def ko ab ville ba kenn xàmmeetu ko. Bokk na ci xel ak xalaat ak pexe yi mu amoon ba mën a dem wutib xaalis indi ko ci réew mi. Moom Habib Mbaye mi ànd ak Abdoulaye Wade fu nekk mi ngi waxtaan ak waa L'Observateur ci ni Abdoulaye Wade demee woon ak Serigne Saliou Mbacké, ni mu gëmee woon jeunesse bi, ni mu gëmee woon am njàng ba doon wax naan xam-xam mooy alal ji gën a am solo. Lépp Habib Mbaye dellu si waat na ci. L'Observateur jógee ca jàll ci Babacar Diagne, ancien conseiller spécial chargé de la communication bu président Abdoulaye Wade. Moom Babacar Diagne, ancien directeur général bu RTS, ancien directeur bu CNRA, mi ngi sargal ak a delloo njukkal kii di Abdoulaye Wade, di wax ci L'Observateur li mu gën a jàpp ci góor gi. Ginnaaw loolee ñu wax ci leneen. Gouvernement bu bees bi ñu tëgg, ministre ya ca nekk tàmbali nañoo jël fonction. Point Actu nañu ministre intérieur bu bees bi di Mouhamadou Makhtar Cissé def na passation de service diggam ak maître Bamba Cissé. Moom Mouhamadou Makhtar Cissé, yéenekaay bi nee nañu bi mu jotee ci lengey wax na li mu namm ci ministère ba ñu ko dénk ak lam fa fas yéene liggéey di ca ministère intérieur. Nee na défi yu koy xaar bari nañu te li ñu naan ordre républicain du ab ministère rek moo ko mën a doxal, askan wu lëmm ñoo ciy jàpp. Mouhamadou Makhtar Cissé ne yéeneem ak mission ci ministère intérieur mooy tabax Sénégal gu moom boppam, mënal boppam, jaare ko nag ci ay coppite yu xóot te am njariñ ci administration beeg ci territorial yi. Passation de service beneen bu amoon démb te journal yi xëy ci dikkaat mooy bi amoon ci diggante Khady Diène Gaye may jóge ci ministère des Sports ak Djibril Clotilde Coly ma ko fay wut. Source A di ñu wax ne la ñu fa gis bokk na ci am Khady Diène Gaye mu doon dal ci kaw acteur sport yi. Lise ko ne ko ak doon jébaane ay lobby yu mu ne dafa am ci sport.
Seen plateforme e-commerce Julabi ak seen savon de Marseille La Falaise ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi, gis-gis.
Mbokk yi, yegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Ñuy def nag tey xayma saison football Sénégal. Démb nag lañ jeexal championnat bi, Teungueth FC daal di koy jël. Ban xayma lañ ñu mën a def, naka noonu tam li ci kanam li see mën a xaar? Ngir jàngat lu ñu mel, daañu ci ànd ak si naataango Mbaye Sène. Mbaye Sène di journaliste sportif, nekk directeur bu des sports. Mbaye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, di leen nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf Sène. Daañu ànd itam ak Seydou Sané, président bu Casa Sports, membre comité exécutif Fédération sénégalaise de football, nekk itam président commission formation des cadres et développement du football local. Président, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Jërëjëf. Yow sax la ñuy tàmbale. Championnat bi ren ba démb lay soog a leer, ba dernière journée lañ soog a xam kan moo ko jël. Est-ce que loolu firndeelul niveau boo xam te ne championnat bi am na ko ren ji?
Jaajëfal di leen di gërëm ci seen taxawaay ci sport bi, parce que comme ni ma ko waxee ci nasaraan sànq, waaye saa yu nekk yi nga xam ne Sénégal mu ngi jublu ci compétition bu mag muy yenn RFM, même bu boo leen tolloo Sénégal di ngeen def reportage, neexal yëf yi, suivre équipe bi. Loolu la lu bëri la quoi. Loolu war nañ leen gërëm, sant leen ci loolu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Alors dina daal dëmb tamit la ñu jeexal suñu championnat bi, mooy championnat bi nga xam ne Ligue 2 ak Ligue 1 yëpp, mais championnat bi nga xam ne ren macha Allah, muy Ligue 2 muy Ligue 1, kenn gañewu ko woon. Loolu defe naa boo xoolee ci annales football Sénégal war na sori de bay toog Ligue 1 muy Ligue 2 kenn gañewul, kenn toogul. Loolu jafe na gis. Loolu wane na ni championnat bi niveau bi baax na, ñëpp ñoo toll. Da ngay am chance tey gagné, suba nga ñàkk. Mais li gën a metti mooy maintenir compétition bi ci temps bi. Lu gën a sonal ñi loolu la. Ñun Casa Sports am Bokkoon nañu ci premier yi. Amoon na jamono nekkoon nañu même premier. Mais rythme bi nag pour maintenir métti yoon na. Moo tax di jaajëfal Teungueth.
Lan moo waral ba nen Casa Sports deful résultat? C'est vrai que maintien bi c'est assuré. Lan moo indi jafe-jafe pour Casa Sports?
Non, Casa Sports moom, bon, mercato bi la ñu ñàkk. Parce que phase aller bi, on était parmi les deux premiers, mais retour bi, gis ngeen toog nañu lu mu ëpp, ñun ñoo ëppale sax match nul Sénégal yëpp, ëpp na 18 match nul. Donc loolu boo ko amee, munoo dem fenn. Mais pour Casa Sports moom, dañuy jàngat jàngat bu baax, parce que daaw géej day doon wàcc, jéem a wàcc. Ñuy xeex bañ a wàcc. Mais ren bu ñu demee ba tollu huit parmi les huit premiers, sant Yàlla la, ñu gën a góorgóorlu déwén. Mais li ma bëgg a wax mooy suñu championnat bi neex na, neex na, parce que démb boo demoon Saint-Louis, boo jëmoon Ziguinchor, boo demoon Dakar, stade yëpp ñoo fees, dañu fees ba tuuru woon ni léegi public bi dafa collé ci championnat bi. Loolu lu rafet la boo ko gisee, parce que tey lu ñu Afrique rawee lu bëri mooy public. Tey public baa ngi ñëw. Maa ngi fàttaliku sax, fàttali naa ko wax sànq si nasaraan, amoon na match bu nga xam ne jaay nañu billet bu 25 millions, Guédiawaye Pikine bu ñu defoon Léopold Sédar Senghor. 25 millions benn bés. Loolu wane na ni vraiment public baa ngi fii. Li des mooy léegi ñu jàpp góorgóorlu nag, ñu gën a yaatal mbir mi, ñu gën ñu jàppale pour que championnat bu Sénégal nekk li nga xam ne tamit kenn du ko naatable.
Ñooy ci wàllu bilan bi, wàllum xayma yi, gis nañ ne ay fitna yoo xam te ne amoon ci match yi Pikine Guédiawaye boobu sax nga wax, gannaaw match bi ci stade Léopold Sédar Senghor amoon na ay yàq ñi nga xam te ne toj fii alalu jàmbur, ay yàq amoon na, fitna yi tamit amoon na bu baax a baax ci championnat bi. Loolu noonu noo ko gisee?
Mooy li nga xam ne xaw na lëndëmal suñu championnat bi. Nee naa leen man ba bés bu ma wax leen ko, ma wax leen, nee naa leen du da ngeen di jël exemple ci Casa Sports. Boo ñëwee match démb par exemple, boo ñëwee ñu ne la Casa kii kan moo gën a yaa Casa, parce que dañu xam ne nga gagné ñu nga bañ ñu gagné, l'importance c'est que li ñu football bi jural, li ñu sport bi jural dans le cadre de la solidarité, équipe bi, toogaay bi, loolu la ñuy gën a xool. Ñu xam ne sport mën nañ jaar ci culture ak sport, def lépp li nga xam ne mu ngi koy def ci gëm, ci encouragement. Moo tax loolu jaaw nañ ko. Mais boo seetluwee tamit, boo jëlee at yi weesu ak ren, wàññeeku na. Même bu dee tey tolérance zéro la ñu bëgg, mais wàññeeku na par rapport li ñu daan am. Ay match yu déew ñoo amoon ay cas Wakam Jaraaf, Pikine Guédiawaye, mais après yu bëre Yàlla da def na ci vraiment ñu sensibiliser ñi ñi. Te gëm naa ni ñuy gën a continuer, ni ñuy gën a sori ay at yi di ñëw, dinañ dem ba zéro violence.
Ah président, nañ ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi laata dañuy ànd ak Mbaye Sène. Mbaye, yow ban bilan ngay def ci saison ren bi, saison football bi nga xamante ne championnat bi démb jeex na, Teungueth FC jël ko? Yow globalement ban xayma nga ci def?
Nga may ma rek mu nuyu suma mag, suma xarit, le président Seydou Sané bu Casa Sports. Njàngat bi nga xamante ne bii nii mun nañ ko def mooy, wax na ko sànq, wax nañ ko sànq aussi ci nasaraan, mu waxaat ko léegi, que ni championnat bi dafa nekk bu lu serré serré serré, ndaxte soo dee seet ki nga xamante ne moom moo ko gagné muy Teungueth FC, daanaka moom ak AJEL ñoo tolloo point. Goal average la ko AJEL la ko Teungueth FC rawee ba jël championnat bi. Même cas de figure aussi ci li nga xamante ne moom mooy troisième place ak quatrième place bi, muy diggante Gorée ak Génération Foot. Ñoom itamit goal average la ñu rawantee. Et yemu ca, dafa dem tamit ba ci li nga xamante ne moom mooy relégation bi, ndaxte soo dee seet Sonacos ak Cambérène a wàcc, waaye ci dernière journée bi pratiquement la Linguère bu Amara Traoré des ci li nga xamante ne moom mooy championnat bi. Lu ko waral moom itamit ñoo tolloo point moom ak Sonacos, waaye goal average la ko ëpp la ko ëppale. Loolu moo tax mu toog fi nga xamante ni moom mooy ci championnat bi, Ligue 1 bi. Njàngat bi ñu mën a def en général nag mooy équipe yi dañoo tolloo doole, ndaxte lii ñu wax ni yëpp, moo xam ci suuf moo xam ci kaw, ku ci ne nekk nga ci niveau boo xamante ni bii nii ëpp sa morom ëppalewu la dara. Casa Sports, président wax na ko léegi, nekkoon na ay jamono yoo xamante ni jiitu woon nañu. Gorée ñi nga xamante ne moo jël troisième jiitu woon na ba ci Jaraaf de Dakar sax, daanaka amoon na benn moment mu ngi doon flirter ak deuxième, troisième place bi ba quatrième place, waaye gis nga ko moom it fu mu mujjee jël septième, Casa Sports jël huitième. Équipe yëpp ñoom ñoo tolloo doole. Waaye beneen njàngat bi nga xamante ni bi mun nañ ko cee def, wax nga ko léegi, mooy côté violence bi. Mu nekk loo xamante ni bii nii ren nag soo ko dee méngale ak daaw ute na lool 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 lool, ndaxte nag ñun des sports bokk nañ ci ñi nga xamante ni bi daanaka muy daaw di ren couvrir nañ plus de 800 matchs, parce que suñ ko seetloo match yi mooy daaw daanaka six matchs daan nañ ko def ci journée bi. Ren ñuy def li nga xamante ne mooy deux matchs bokk ak.
Match yi nga xamante ne bii moom mooy Ligue 2, kon mën nañ cee war a wax ci li nga xamante ni moom mooy wàllum violence bi wàññeeku na bu baax a baax. Gis nañu aussi ay jéego yoo xamante ne bii nii ligue de football professionnel bi ren def na ko, di wax ni rek nañ jàppale équipe yi. Loolu mooy crainte, loolu mooy njaaxle, njàqare gi nga xamante ne bii nii sénégalais yu bari am nañ ko. Waaye nag Ligue 1 bi ren gis nañ ni dox na, équipe yi tolloo nañu doole, match yi doon na am, stade yi doon na fees, sénégalais yi ñu ngi collé ci li nga xamante ne moom mooy seen équipe yi nekk, moo xam équipe traditionnelle yi wala équipe yi nga xamante ni bii nii ay centre de formation la.
Mbaye, nañ ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi laata la ñuy àndaat ak Seydou Sané, président. Ci wàllum problème yi mooy wàllum financement nekk na problème, équipe yi soxla ku leen jàppale, comme bi doyul. Loolu nu ngeen ci nar a taxawee? Parce que chaque année, même fekkee ne équipe yi dañuy jël championnat bi, après li ci topp mooy seen joueurs yu bëri dañuy leen di jël feneen, ñu dem bitim réew ngir wuti xaalis. Kon côté boobu lañ ngeen nar a taxawee?
Waaw, loolu mooy li jafe-jafe tamit suñu championnat bi, mu metti lool. Da ngay toog léeg-léeg nga dëgg club bi fayul 5 mois de salaire, 5 weer, club bi fayul 2 weer salaire. Loolu mënul indi performance. Joueur métier la, métier la, comme boo nee électricien, comme boo nee enseignant, loolu la yaakaar. Donc boo toogee ci club bi nga xam ne mënul fay parce que amul moyen pour fay, loolu mun na wàññi talent, mun na wàññi ambition, mun na wàññi motivation. Mais di jaajëfal président club yi parce que dafa jafe, dafa metti, parce que man yàgg naa di wax man leen dans le cadre et tey léegi nii sax bi ma doon wax, am na jàngat bi ma jël si Mbaye Sène, maa ngi koy gërëm di koy féliciter, bi mu ne il faudrait que ñu jàppale club bi par rapport aux compétitions, par rapport, parce que tey ñun Sénégal wane na Afrique fu ne ni ñun ñoo mën U17, U15, CAN.
Équipe nationale A.
Ñu ngi nii waa équipe ñoo taxaw bel tax suñ club bi duñu sori. Bu ñu demee Afrique, premier tour ñu toog, parce que Afrique dafa laaj yeneen moyen te benn président mënu ko. Président yi sawar nañu, def ne lu nekk, ñu ngi koy góorgóorlu. Bu ñu waxee ñu ne non, c'est des entreprises privées. Waaw, dagg entreprise privée, mais entreprise privée bu nga xam ne tey muy apporter son soutien à l'État, di wàññi, di bokk ci koom-koom bi, di uti liggéey pour jeunes yi. Imagine ñaata ñoo am licence tey, ñuy fay ay salaire de 12 millions par mois. Tey bu doon club yooyu nekkuñu fa, xale yooyu fan la ñuy nekk, lan la ñuy def tey? Moo tax ma ne comme yenn entreprise presse, parce que dañu leen di soutenir, état day jàppale ay entreprise de presse, même bu dee du ñëpp, mais bu dee nu mu koy jàppale, mun na ko jàppale football bi, dina baax trop pour ñu mën a gunge, ñu yaatal mbir mi.
Ci loolu sax ñu fàttali ne ministre des sports bi fi génn di Khady Diène Gaye, moom dafa jógal dogal ne club yi dem représenté Sénégal ci Afrique, nguur gi dañ leen jàppale ci wàllum billet avion ak yooyu ñoo koy jël seen bopp. Loolu sax juróon na coow ay jamono.
Mais loolu erreur la, parce que munoo dem tey bëgg développement football local te jàppale woo club yi. Dañu xool dëkk yi ñu wér, ay Côte d'Ivoire, ay Cameroun, ay 100 millions la ñuy jox club yi départ, démarrage. Lu tax ñu koy def te ñu nekk ay club professionnel? Parce que dañu xam ne club tey ni ngay toppatoo jàngale bi, loolu nga war a toppatoo tamit luy sport, ñu te dëgëral sport bi pour que ñëpp mën na ci gis seen bopp. Parce que tey bu ñu ko defulee tamit, Sénégal dañ koy gis ci kaw mais ci suuf, comme ni ñuy waxee ci tubaab, ci nasaraan, l'arbre qui cache la forêt. Mais donc moo tax ñu war a jàppale ñuy ñaan. Nee naa leen tey am na exemple yu baax yu may jël. Boo jëlee commune bu Guédiawaye, commune bu Pikine yi ma xam, dañuy soutenir les clubs ba jusqu'à 100 millions. Loolu bu ñu ko defoon ñun tey, man maa ngi gërëm Essamaye. Loolu félicitation bu rëy laay def, parce que Casamance bu mu nekkee Casamance ba léegi, c'est la première fois ñu am ñaari équipe en Ligue 1.
SMA yéeg na, D2, Ligue 2 la nekkoon, yéeg na pour déwén Ligue 1.
Mu ngi Ligue 1, nekk champion Ligue 2. Ñu fete ko fii Casamance yëpp jógee fete ko, bëri nit keroog ci terrain bi woon ni football boobu moo ñu mën a dajaleel. Nee naa leen Chaque fois nga may ma tuuti.
Jërëjëf.
Nee naa leen chaque fois football lu mu réglé Casamance, benn secteur réglé wu ko. Même si kana pendant la crise en Casamance ñu ngi doon football. Pendant la crise bu suñu arrêté nañ secteur yëpp
Sauf le sport. On a joué les nawetaan partout dans la brousse. On a joué le championnat ici au Sénégal. War nañu soutenir football bi. Parce que lu muy stabiliser fii dafa baax, dafa rëy.
Jërëjëf président.
Donc dina daal Casa kontaan nañu yëg SMA bi, parce que à part Dakar ak Thiès, ñun ñoo am ñaari équipe di nekk Ligue 1.
Jërëjëf président, ñi lay sant di lay gërëm. Mu nekkoon Seydou Sané, nekk président Casa Sports, bokk tam ci comité exécutif bu fédération bu football. Daaneel ak Mbaye Sène. Mbaye, tey pour saison bii di ñëw, yan poñ nga gis ne war nañ ko xoolaat ba nga xamante ne mbir yi dina gën a mbaax, gën a rafet ci lu jëm ci wàllum championnat bi?
Xam nga, lu ñu war a njëkk a def mooy, maa ngi dégg léegi président Seydou Sané di ko wax, mooy lu ñu war a njëkk a def mooy mënuñoo am équipe nationale A muy rayonné, am équipe nationale yeneen yi, moo xam U17 ak U15, ñuy gagné, et suñu club yi mënuñoo dépasser les phases de groupe coupe africaine yi. Loolu la ñu war a xool lan mooy jàngoro bi, ñu jéem koo def. Joueurs yi koy football ñu ngi fi, ndaxte U17 xale yi fi la ñu nekk, U15 xale yi fi la ñu nekk. Di ngeen mën a équipe nationale A amaana ay professionnel la ñoo nekkuñu fi, waaye ça reflète image bi nga xamante ne bii nii moom mooy footballu Sénégal. Il faudrait que état teg ci loxo. Benn poste mënut a yore club. Président yi seen bopp ñoom ñooy jéem a toppatoo club yi. Loolu moo tax des fois ngeen di gis ay retard de salaire. Loolu moo tax ñuy gis que joueurs yoo xamante ne mënuñoo fayeeku lu seen moroom naw lay di fayeeku ci championnat yu gën a jege, moo xam muy Guinée, moo xam muy Gambie, moo xam muy Maroc, moo xam muy Algérie, moo xam muy Égypte wala muy Tunisie. Il faudrait que état accompagne suñu club yi pour que ñu mun a xaw a souffler tuuti, parce que subvention soo ko naree jox benn club boo xamante ne 30 millions wala 40 millions, te club boobu dina dépassé lu ëpp 200 à 300 millions. Kon loo xooloo gat bi ni mu toll. Kon maanaam président yi dañoo sonn, ay mécènes lañ, dañoo sonn, te kenn du leen fekk si ci club yi. Doon nañ ko fi nag jéem a teg mooy vente de maillot, waaye gis nañ ko, waaye da ngay dëkk sax ci koñ, dirigeant ya, xale ya ci bopp ñoo naan may ma maillot, te yooyu yéen a war a dem jàpp ci maillot yi, dimbale leen ba club yi mun a suqaliku. Man daal li ma jàpp mooy il faudrait que donte ministre bi génn waxoon na ko ne dootuñ jàppale ci club yi, loolu nag erreur bu mag la pour man. Li ñu war a def mooy jàppale club yi, redresser football bi, def ci dara, ndaxte loolu ñuy redresser kat mun ñu jox ay satisfaction. Gis ngeen ko, Sénégal mooy champion d'Afrique U17, gis nañ ko démb ci terre marocaine, gis nañ aussi U15 résultat yi nga xamante ni ñu ngi ñu koy jox. Maintenant nag il faudrait que aussi président de club yi teg ay mécanismes yoo xamante ne da leen di permettre ñoom it ñu mun a xaw a souffler tuuti pour ñu bañ a am ay retard de salaire, xale yi mun a fayeeku bu baax. Président moom moo ko wax léegi, nee na que ni loolu métier la, métier nag nit daf ci war a gis boppam. Waaye nag di fayeeku, di liggéey ba weer bi dee, daanaka ñu lay ameel ak di la deseel. Loolu am na yenn yoo xamante ni bii war na mën a ñàkk. État foog mu accompagner club yi, jàppale leen ba club yi mun a indépendant pour que ñu mun a soxal li nga xamante ne moom mooy footballu Sénégal.
Jërëjëf Mbaye, ñi lay sant di lay gërëm. Mu nekkoon su naataango Mbaye Sène, journaliste sportif, directeur des sports, ni koy gërëm bu baax, del tam di gërëmaat Seydou Sané, président Casa Sports, bokk tam ci COMEX bu fédération bu football. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Kaderlo Abdou Khat ci machine bi, production Aliou Ba, digital bi Aïda Seck. Ci kanam tuuti yëg lay tàgg ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.